Damay ñëwaat rek ci li nga xamante ne moo jëm ci rendez-vous yi ci ambassade Italie bi nekk Sénégal. Comme ni ngeen ko xamee, depuis le 7 mai 2025, gars yi léegi dañoo joxe possibilité pour am rendez-vous, dootoo jaarati BLS bu fekkee sa première demande de visa la. Dugal naa fi nag ay explication ci ay vidéo, mais ñenn ci yéen da ngeen ma ne naa leen dugalal li nga xamante ne mooy description bi. Léegi nag dinaa leen dugalal document yi, mais italien la. Donc li ma leen di wax rek mooy ngeen pause vidéo yi, ngeen def screen, après ngeen recopier ko, dem déglu li nga xamante ne mooy vidéo yi ma njëkkoon def. Su ko defee ngeen xam document yi ngeen di soxla. Ma waxaat ko encore une fois, gars yi, tey yéen a mën a xeex li nga xamante ne mooy corruption bi nekk Sénégal, parce que tey yow mi nga xamante ne da nga yàkkamti, soo yëkkatee sa xaalis dem jox ko nit, ça veut dire que kooku yow yaa ngi koy corrompre. Boo ko joxee tey 100 000, suba dina laaj 150 000, gannaaw suba dina laaj 300 000, gannaawaat suba dina laaj 500 000. Loolu mooy indi li nga xamante ne mooy coono yi ngeen di daj pour am li nga xamante ne rendez-vous. Bu ko ñëpp jaarale woon ci yoon, je pense que tey coono yu bëri du ngeen ko daj. Ma waxaat ko encore une fois, seen xaalis téye leen ko, ndax xaalis boobu ngeen di yóbbu di ko jox ay nit pour ñu wutal leen rendez-vous, surtout ci visa touristique, amoo leen benn garantie que bu ngeen demee di ngeen am visa. 500 000 boobu ngeen di joxe wala 400 000 boobu ngeen di joxe pour rek rendez-vous, jàpp leen ne bu fekkee may nañ leen visa, lu ngeen ci teg am billet d'avion bu leen fi indi. Donc bàyyi leen xel bu baax ci loolu. Mun ngeen pause vidéo bi, après ngeen daal di jël li nga xamante ne mooy document yi ngeen soxla. May ñaan ngeen partager vidéo bi, yóbbu ko, def ci like, commentaire. Su ko defee gars yi sécuriser li nga xamante ne mooy sama compte bi. Depuis loolu ñu ngi signaler compte beeg yooyu noonu. Merci beaucoup, wasalaam.